Même man mii sa nijaay sax, fu ma romb ñu ne nijaayu ki ñu doon maye mu yàquwaat, dafa metti. Du dégg comme Yàlla def na am ngeen fi ngeen am baax na ngeen ne.
Waaw.
Ah, xanaa ñu faf demaale parce que man it mënuma fee toog.
Maanaam façon yàq der bu ne ñu ngi koy def. Waaye liñ naan Yàlla gëmmul nelawul te du jaawale.
Yow kooku du nelaw.
Waaw kay.
Kooku
moo tax nag wax dëgg Yàlla soo gisee ma taxaw ak yow fii di wax, c'est juste pour fay coow li.
Yaag bàyyi Ahmed yéen a bokk benn ndey ak benn baay.
Gonga tigi dëgg.
Ahmed nag li ko dal man leer na ma ne man mi ndeyam du neen.
Yow ku baax nga.
Ndi caay.
Kanamu UNICEF nga yor, sa visage bi comme ndeysaan dangaa yërëmtiku, moom ku la gis dalay yërëm gaa, mais ndijaay nag basta.
Fay coow li nag weesuwul. Ah, umpulu woon ne Ndeye Ndiaye dama ko doon bëgg.
Kan?
Ndeye Ndiaye mi ne ci kër ga.
Soo li ngay wax nii man xam naa ko, ndax keroog jour bi ñu demee takka ba ni ma gisee vice versa bi, man xam naa ne lii nekkul neen.
Yow lan la? Fan nga jëm? Fan nga jëm? Yow suñu la waxoon ñëw li nga ñëw. Xam nga lan la nijaay nag dangaa war a toog, yaa ngi dégg, te sëy sa sëy bii yow moom di nga jur président, di nga jur ministre, ndax mën ngaa muñ.
Waaye yow da nga ma manqueel tuuti. Man damay toog ba yàgg sax duma xam lan la affaire bi di ndur. Ah ngoone tey fi ñu toll nii masala.
Kaaw dimbali ma.
Mën naa muñ kay. Xam nga tax ma mën a muñ? Bi ngay puub ñuy toll ni ñuy lal kuus di ci teg morceau di la ko uusee, sa ndey abandonné la, ñu recevoir la.
Papa mën ngay tibb suuf nga jox ma. Tibbal suuf ba pare ma door a wax ak yow.
Ah mag de wax dëgg Yàlla lu mu wax rek am na lu tax.
Tibbal suuf.
Ah waaw.
Koolal ci kaw. Sa bagage yëpp wadd na ci suuf. Tuug